Ngeen abonné ci chaîne YouTube bi, bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité. Mbokk yi, cinéma bàyyi wuñu dara, lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production. Publicité pour am visibilité, Banlieue Production moo ma ci doy. Jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94. Ak Banlieue Production, seen qualité mooy suñu mbég.
Ayca gars yi, mi ngi noonu, ñu ngi seen émission Kaay Wane Sa Talent. Tey nag ñu nekk ci premier numéro bi, ñëw fii nga xamante ne si ni moo di mbedd Fass, seet si ndaanaan bu mag a mag a mag, ndaanaan bu nga xamante ne si ni kenn doon ko présenté ci réew mi, mu nekk Tafa. Gars yi, ne pas rater, bu leen ko tardé. Kaay Wane Sa Talent, ah, artiste yëpp la ñuy dem, ñëpp la ñuy dem seeti. Tey nag fii lañ nekk mbedd Fass. Kaa leen xool xale bi li mu mën, kaa leen xool xale bi muy def. Ayca, mi ngi noonu, agsi naa ci kër gi. Léegi dama leen di dugg wan leen sawaay nan la toogee, nan la tegee sabar yi, ëttu ngéwal ak ay rafet.
Banlieue Production ñëw na ànd ak danse bu bees a bees. Xoolal, Kaay Wane Sa Talent.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi nga xam ne yéenay safoo di seetaan seen site bi nga xamante ne tubaarikàlla moom moo téye réew, moom moo poñe réew mi. Lu baax ñoo ko wane, lu neex ñoom ñoo ko wane, muy Banlieue Production. Ñu ngi leen di nuyu, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Tey nag dañoo ñëw ak yéen ci émission bu bees tàkk, émission bi nga xamante ne si tubaarikàlla moom la xale yi di bëgg, moom la mag ñi di bëgg, moom mooy yëngal réew mi, muy Kaay Wane Sa Talent. Kaay Wane Sa Talent nag, boo ko déggee, mooy dañuy dem ci artistes yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci banlieue bi ak feneen ak feneen ak feneen, dégg leen suñu micro, dégg leen suñu ay caméra, ñu wan ñu seen bopp. Kaay Wane Sa Talent, damaa bëgg ngeen ñëpp, gars yi, bu kenn déplacé wu, toog leen ngeen xool, ndax tubaarikàlla invité naa ndaanaan boo xamante ne si nii kenn du ko présenté ci Sénégal. Yàgg naa toog Sénégal, yàgg naa dëbb réew mi. Bu tëggee mu neex, soo waxee mu neex. Xale yi moom lañ bëgg, te man mii moom laay topp, mag ñi moom la ñuy topp, waa Banlieue Production moom la ñuy topp. Moustapha, maa ngi lay nuyu.
Mbaye, maa ngi lay fay.
Dañ lay bàyyi nga nuyoo ak sa.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di sant sama yaay Aji Ngom, moom mi nga xamante ne ndeysaan daf maa bëgg, bëgg ñëpp ñu may àndal. Waaw, nekk yaay yu baax, sonn nag di muñ. Barki Serigne Sall, di nuyu nag ñi nga xam ne ñoom laay àndal ak waa Banlieue Production. Kontaan naa ci ñoom, ndax nag image yi neexee gi baax yi ñoo koy génne. Barki Serigne Sall nag Mbay, tey damaa kontaan ndax tey dag maa seet si, ma ànd ak samay raq. Kontaan naa lool.
Waaw Tafa, da li fi may njëkk a dugg yow mooy émission bi, ku ne xam ne tey mooy premier numéro bi. Ñu tànn la ni la yow lañ bëgg nga def premier numéro bi. Kon defe naa ne moom moo war a nekk, moom moo war a nekk nga xam ne moom moo war a yaatal émission bi, moom moo war a nekk nga xam ne moom moo war a tax ñëpp am envie seetaan émission bi. Kon Tafa, boo dee nuyu émission bi, naka nga koy nuyoo ci sabar yi?
Waaw, léegi dañuy dem foofu noonu tuuti rek, ma am lu ma def tàggu mbaar waxtaan.
Dëgg neexul, ma teel la. Waaw, dégg nga loolu, defe naa ne loolu leer na, set na wicc, ndax xam naa ne xam ngeen ne xale bi lépp lu mu fi def lu ne not la, lépp lu mu def lu nekk am na lu muy wax te ñu ñuy dégg, tubaarikàlla dégg nañ la muy def. Waaye Tafa, li nga def doy na waar, doy na waar trop. Waaye damay lay laaj, Tafa, est-ce que li nga def ni da nga koy jàng rek wala da ngaa xëy xëy di ko def?
Non, lii nag nekkul loo xam ne damaa xëy xëy rek def ko, mais nag dama di doomi géwël. Dama di doomi géwël, lii nekk sama maanaam nekk ci man, nekk sama deret.
Ok.
Waaw, mais nag lépp loo gis rek dafa am yoon, te damaa jaar ci ay loxo. Waaw, ay loxo yu wóor.
Dinaa ñëw foofu, dinaa ñëw foofu, dinaa ñëw foofu, ndaxte bëgguma woon sax ñu commencé ko, waaye comme que dugg nga fa, dañ fay dem directement.
Dëgg la.
Ndax dégg naa am na ci benn waay boo jaar bu ñuy wax Ousmane Sène.
Ndeysaan.
Nii nee nañ moom moo la tette bi nga nekkee xale ba nekk mag, waaye da ngaa jekk nekk mag rek daal di ber sa yoon, moom beru la, tàggu woo ko, da nga jékki-jékki rek beru. Rumeur baa ngi ñuy dal, ñu ngi koy gis fépp, mu ngi ñuy dal fépp.
Waa Mbay, loolu boo ma si laajee dama si sawar, ndax jëmm jooj noonu dafa nekk koo xamante ne ni Yàlla moo ma booleeg moom, ñu doon ànd nag, mu yar ma bi may nekk xale ba léegi.
Waaw, jàngaluma lu bon, digaluma lu bon, lenn la ma lay nekk chaque jour rek di ma ko xelal mooy góorgóorlul. Waaw, tey jii nii am na noo xamante ne nii tey su ko doxalee woon tey mën naa juddu mel neneen wala ma nekk si leneen, ndax gis naa ko fi. Am na samay morom yoo xamante ne ñu si bëri tey ñu ngi topp loo xamante ne nii aar bëggu ko. Yaa ngi dégg? Mais nag maa ngi sant Yàlla, di sant Yàlla bu baax.
Tontu woo ma de, tontu woo ma de.
Waaw, léegi
Dama ni gars yi nee nañu ba ngay jóge ci Ousmane Sène, beru la te tàgguwoo ko, da ngaa jékki-jékki rek yëg sa bopp, yëg succès, tax nga beru sa daara ni da ngay jiite.
Waa léegi mbay, loolu moom la ñëpp di ñaan Yàlla. Tey kenn ñaanul Yàlla topp si ginnaaw nit ba mooy loolu. Mais nag ki nga tudd noonu dafa nekk ku baax, Ousmane Sène daf maa jàngal aar ba man tey fu ma fépp fu ma dem samay morom di tëgg damay tëgg ba Kaolack nangaan ba feneen ak feneen ak feneen. Fenn nag laa demagul muy Europe, te nag Yàlla baax na.
Fay dem.
Waaw, incha allah. Mais nag jëmu jooj noonu nga wax noonu, loolu du ma si ragal a wax, ndax nag ñaanuma Yàlla man topp si ginnaaw nit lu di dem rek. Moom sax ñaanul loolu. Moom tey bi may beru man dégg naa façon wax bu ne, mais tamit damaa gëm sama bopp, ànd ak sama rax yi nga xamante ne nii fu ma dem ñoom ñoo may dooleel. Waaw, ku si mel ni Amath Mbaye Thiam, waa Petit Seex ak Abou Saw, Papa Tall, Aada ak yeneen booy yi daal. Waaw, te fu ma dugg nag moom day nooy. Day nooy nepp, day mel ni bëñ buy metti, ñami ñami mbaa bu di sànni, ndax tëgg xale.
Dégg naa tamit aussi fii nga dëkk ci buun da nga fay nekk ko ay tëggkat, mais noonu lañ la sonalee ndax da ngaa mën te xale yi nga xamante ne si tubaarkàlla ñoom la ñoom ñoo téye réew mi, yow lañ bëgg, yow la ñu topp. Dégg naa bu sa programme jotee ba nga war a tëgg ji day mel ni rek soq bu tuur fu ne la waay di génne.
Waaw, loolu noonu loolu tamit lu ma neex la, parce que man mbay mooy li ma lay wax rek, man damay tëgg ba pare di ambiance di show. Man su ma amul envie show sax dama koy mujjee am, ndax samay booy duñ ma xaar. Ku ci mel ni Mbaye Thiam day ñëw jël programme bi teg ko fii, amaat ne ko puusal ne, ndax moom mooy sama benjamin, moom mooy jël clavier ak ñoom Papa Tall booy ku ne ñii di mel ni ay Vandam, ñii di mel ni ay Kona, barki Serigne Saliou. Nag fu ma dugg nag moom gars yi dañuy am problème. Man géwël yi fii dëgg la maa fi gën a nekk xale, mais maanaam tey am sóoraale wu ma dara daal. Man sama kanam rek laa xool li sama kanam. Waaw, mais nag maa ngi ñaanal géwël yëpp jàmm. Waaw, ñëpp laa sekkal jàmm, mais nag ku ma fekk sa koñ moom wala ma dugg fa moom di nga am problème.
Mbaa du ko dugg ko ñoom dootu fa tëggati.
Fu déggoo ma ne la dina mel ni bëñ buy metti, ñami ñami mbaa buddi sànni mbay.
Waaw, sa diggante yow ak géwalu buun yi, jàmm moo ci am wala yow moom da ngaa bokk ci gars yi nga xam ne jaa ngeen jëf ça va rek dem?
Non, man doxee ma noonu. Man nag Baay Faal laa, barki Serigne Saliou, ndax nag sama waajur bu jigéen daf maa tette si loolu. Moom bañ na ko ba dafa uuf ñëpp. Barki Serigne Saliou, moom amul ak kenn xaar ma Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, amul ak kenn xaar ma Yàlla, te tamit bëgg na ñëpp. Kon man su ma ñëwee bon rek kon def ma lu ma war, ndax dañ naan kéwal du tëb doom ja bët. Waaw, ndax nag am na ci géwal yoo xamante ne nag dañuy jaayante affaire, romb la naan la mais gars yi naka waar nice affaire yooyu dem seen yoon. Mais man doxee ma noonu, man Baay Faal laa, taalibe Serigne Touba laa. Waaw, mooy loolu. Ku ma romb naa la bëgg. Xale yu ndaw yi sax dañ may yàggal ci mbedd bi. Waaw, di sant nag waa mbedd Fass yëpp, waa Yëmbal, Buun, Kër Masaar. Waaw, maa ngi sant ñëpp daal.
Merci.
Waaw.
Merci. Xam nga comme que émission bi dañuy wax kaay wane sa talent, wax gi du bari. Damay bëgg bu ñu waxee tuuti rek daal di yëngu, daal di yëngal affaire yi, ndax defe naa li ñu war a wane ci loxo bi la nekk. Bëgg naa nga dugal gars yi Tafa, waaw, yëngalal fii daal na yëngatu. Waaw, ñu waxtaan.
Man de sama sax yaram bi yëpp a ngi dox fu ne rek, sama yaram bi rek am na fa ci xesan rek, barke Serigne Touba.
Yow gisoo ko dara sax, mbay.
Defe naa ne lii leer na nañ ah.
Non, li Na nànk nànk rek, danoo kii nii rek.
Kenn dootu ko naatable. Xam nga Xam nga rek maa tontu, xam nga da nga ma tontu, mais da nga maa wan ni ma li may def dafa nekk sama deret. Beneen bi mooy dama ko gëstu ba mën ko.
Dëgg la.
Loolu moom leer na ma naññ, te defe naa ni leer na naññ ñiy seetaan.
Ndeysaan.
Waaye nag ba tey ñu xusaat ci waxtaan bi. Ndax Tafa, ku ne xam na ni jamono ji fi ñu toll nii, tëkkat sabar yi yéen, waykat yi, fecckat yi, xale jigéen dañ leen a sonal.
Dëgg la.
Sa diggante yow ak xale jigéen yi, yow nu mu tëddee noonu ah?
Non mbay nag, man xamal la mooy sama problème. Man nag, comme li ma la wax sànq rek, man aw ma xaar ma Yàlla ak kenn. Barki Serigne Saliou. Ndax artistes yi nag dañ leen di dëkkal foo xamante ne nii dëkkuñu fa quoi. Muy nag artistes yi dañoo bëgg jigéen wala dañoo kii. Man maa ngi ak jabar, maa ngi ak sama soxna.
Am nga jabar?
Waaw. Maa ngi sama soxna, mais nag Yàlla def na ni moom mi nga xamante ne moom la ma Yàlla jox daf maa comprendre, xam man li may dund, parce que si aar la ma gis, bëggee ma ci, Yàlla boole ñu, mu nekk ku baax.
Ndeysaan.
Sama aawa yaay boobu, yaay usu mu ndaw, ah Séeri Moustapha, kooku garmi la, kooku dafa baax mbay, kooku day yëkkati lu bari. Barki Serigne Saliou, du ma xaaruma si lenn.
Ndeysaan.
Lu mu bëgg nag maa ngi ko koy defal, mais dafa gore ba pare, bëgg sama yaay, bëgg sama famille yëpp.
Ndeysaan.
Barki Sëñ Touba Mbacke.
Ndeysaan.
Daf may xool nii sax ma xaw a triste, mu ne ma: "Yow, ah tey nekkoo de, wala yow kii woo de." Yëkkati xaalis bëri jox ma. Barki Serigne Touba, pare saa yi damay dem ba sax man dama naan kii non, man kii wàllu yu la daal. Barki Serigne Saliou, mu nekk ku baax, yaay usu bébé, ah je t'aime, sama jabar ji.
Loolu sedd na xol, loolu sedd na xol te dal na xel, tubaarikàlla. Ndax nag jëkkër ba waxee lii jabaram, kooku dañ ko naan gën a la yokk góorgóorlu, gën a yokk fi nga jàpp, te xam ne mbir mi foofu la. Barki Serigne Touba, ndax jëkkër ju baax moom jabar ju baax rek moo koy mottali. Te ñun artistes ñun, wax dëgg Yàlla, ku ñuy sëyal boo yeboo jéem a baax rek. Boo yeboo jéem a rek yor xol bu laab, mën a xajoo ñëpp. Sinon rek da ngay mel ni fonce lu xeeñ ñu ne yow a. Waaw
dëgg la de. Te tamit nag artistes yi nag da ci am ñoo xamante ne nag xale jigéen dañ leen a fat.
Ah.
Waaw, dañ leen a sonal.
Man da ngaa dëpp sama question, ndax man damaa dégg ne yow xale jigéen dañu laa fatt ba, waaw, bu ko maa wax lépp daal. Dégg naa sax des fois ngay tëgg ba yaa naan nii di joxante ay RV. Tafa, dañu waxtaan rek, man yow ñoo far, dañu waxtaan, amuñu nëbboo.
Déggal mbay, waaw, loolu nag moom mun see ñaax, mais déggoo sànq si biir wax dama ne la ki ma yor Yàlla dafa def mu comprendre ma, mais nag du ma def dara ñàkk fayda, du ma def lenn loo xamante ne nii tey loo xamante ne luy teggi yoon la. Moom nag comprendre na ma, ndax xam na ne kii milieu bi muy dund façon nit bu ne moo koy gis di ko bëgg. Comprendre nga? Man li nekk si man xëy na Yàlla moo ko def si man. Man comprendre ma sax, man mooy li ma lay wax rek, man Baye Fall laa, jàppee ma sama bopp, maanaam jàppee ma dara muy dara. Barki Serigne Saliou.
Macha Allah.
Waaw, di sant nag koso séeri Maam Jaara.
Ndeysaan.
Waaw, Baye Bamba, ndeysaan, moom tamit ah nit ku baax la. Waaw, nit ku baax la, barki Serigne Waaw.
Yaa ko woo Maam Bamba, yaa woo Maam Bamba. Wuyu la.
Dëgg du neex, Bamba da moom sama waay la. Waaw, ak nag ki nga xamante ne nag laajagoo ma foofu sax, mais il faut ma wax ndax nit tey yu mel nii tey da nga siy wane ñi nga xamante ne nii tey dañ lay defal lu baax. Waaw, sama umpaañ xaar mbay Séri Issa awa yaay.
Ndeysaan.
Yaay jibi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mu nekk nag ku baax, borom ceeb bi neex yi.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu waale nag samay rakk ñëpp. Macha Allah, waaw, ak sama waa koñ.
Macha Allah.
Kontaan naa ci ñoom.
Macha Allah. Waaye ba tey damay ñëw ci biir groupe bi. Ndax xam nga groupe boo ko yoree nekk ak ay xale, des fois mu am ay lëg-lëg, des fois mu am ay càmbar càmbar, des fois nga am xale yoo xam ne réglé wuñ, waaye des fois tamit njiit bi bañ a réglé. Te comme boo jëlee programme ñu fay la xaalis, nga jël ay xale yu nekk sa ginnaaw. Des fois mën nga leen amee àq te doo ko yëg. Ndax des fois ma gis gaa yoo xam ne dañuy tëgg programme ba pare, seen booy taxaw di kaas kii, waaw, sedd bi baaxul, waaw, fi mu ñu li mu ñu jox waruñu ko woon jox, ah dafa gourmand, dafa lii, dafa laa. Est-ce que yow ci ñooñu nga bokk? Ndax say booy, waaw, ñu ngi gis seen bopp ci groupe bi wala?
Waaw mbay, loolu comme loolu nga wax, loolu dafa bëri si sunu aar bi léegi, parce que ñu bëri ñi tardé tey. Bu njëkk da nga fi doon dégg ay grand frères yoo xamante ne ñoo doon toj côté bii te affaire yi en mai boobu ñun ñu ngi gën a nekk ay xale di teg lépp suñu bët di ko gis, xam nga, di dund loolu quoi. Parce que ñun bu njëkk bu ñuy jàng aar, ñun dañ ñu daan yenee cóol, mooy xam nga cóol yi léegi dafa am différence. Cóol yi mooy cóolu nen.
Coolu nen.
Comprendre nga?
Zumal ma coolu nen yow.
Cóol mi mooy cóolu nen.
Coolu nen.
Waaw.
Nen.
Léegi nag bu njëkk cóolu coca moo amoon, cóol yi mag a mag yi.
Coca.
Cóol yi nga xamante ne dañ ko daan yenoo caaroy ba buun ba pare, buñ ñëwee duñ seddu, dañ naan ñu dem leen ngeen naani ndox te tëddi. Mais léegi aar léegi dafa dem ba léegi ah mooy loolu daal, affaire yi dafa gën a kii daal.
Développé.
Waaw, dafa gën a développé, mooy loolu noonu. Léegi nag ñun bi ñuy jàng aar jamono yooyu 1500 bu ñu la ko joxee comme tey mën nga cee dem ak moom ba ay 5 jours, ndax boobu demeewul comme nii. Mais léegi aar bi dafa xaw a doy waar. Waaw, ndax ñun niñ jàngee aar la. Mais nag ñi nga gis en général ñuy def loolu yëpp ànd ak ay nit naan la non fayaguñ ma wala defuñu ma nii, jël xaalis bi lekk ko. Loolu après defuñu ko ñi ñuy àndal de, seen bopp lañ koy def.
Kon yow daal bokkoo ci ñooñu yow.
Man non, man dunduma loolu.
Ah.
Man lu ma am dama koy bokk samay booy, samay raq.
Ndeysaan. Ndeysaan. Pare yow damaa dégg ñu ni ma yow maanaam abandonné woo leen fenn, lépp ci sa biir kër nga ko defee.
Waaw, lu ma am bokk. Non, man lépp fii laa koy defee.
Ah, say dégg naa say mbokk nga ñoom say famille ñoom ngay liggéeyandoo.
Ñoom laay liggéeyal, ñoom laay defandoo lépp. Su ma amee tamit lu ma xamante ne war naa ko job maag samay raq ñu job ko.
Macha allah. Macha allah.
Waaw, liggéey ko ba mu nice. Waaw, te nag instant bi nii am na ci yeneen yu ñu nekk yu bëree bëri, mais Yàlla baax na, wax baaxul.
Macha allah.
Waaw,
Si yan projet nga nekk, lan ngay waajal instant bi?
instant bi nii mbay li may waajal bari na. Waaw, parce que nag war naa war a mën a def single. Waaw, te maa ngi waaj single, mais nag xam nga am na ñoo xamante ne wax jigu leen, te nag xale bu ndaw laa, am na amaana sax am na ñu ma xam, mais am na ñu ma xamagul. Waaw, mais nag ñu ngi góorgóorlu nekk suñu rukk nag di ko toj nànk-nànk, te nag ñu ngi waaj bis bu mag. Waaw, le 13 décembre ñu ngi war a def suñu anniversaire bii mooy troisième fois.
Ndeysaan.
Waaw, ma koy defee nag fii mbedd Fass, fi nga xamante ne mooy sama bersi, mooy sama lépp, ndax nag xale yi dañ maa bëgg.
Ah.
Waaw, mag ñi bëgg ma ñëpp, macha allah, ñëpp ma bëgg. Waaw, aw ma kenn xaar ma Yàlla, kër gu ma dugg lu ma saf laay def.
Ndeysaan. Ndeysaan. Kon daal le 13 décembre da nga war a def sa anniversaire. Loolu moom waa Banlieue Production ñoo koy couvrir ba mu jeex. Beneen bi ci li ma ci la ci dolli mu neex mooy Fatou Samé day bokk ci marraine yi. Ndax ñun xam nga ñun ngéntal ginax, ngéntal muus ku kenn dawtale ginax wàcc nga.
Non, kii sama ndeysaan.
Te nag tubaarikàlla ñun ku ñu lebal ñu fay la, ku ñu dóor ñu fayu.
Waaw, loolu am na, dëgg la,
Banlieue Production dafa déplacé wu ñëw nga accueillir ko, mu waxtaan ak yow nga nangu ko. Kon ñoo koy couvrir bis bi. Beneen bi mooy Fatou Samé dama bëgg nga yóbbul ko kartam ba këram mu wuy sa garmi la de.
ndeysaan, dëgg. Fatou Sall, li ma xam si say at, lim ci li ma fekke foo wàll mu ko sakkal. Fatou Sa dinaa la wayal.
Déggal loolu.
Ñëwal rek foofu rek. Fatou Sa, li ma xam si say at, lim ci li ma fekke foo wàlli yaa fa daan. Teral nga ñi, teral nga ca des, waa koñ bi gërëm nañu la, réew mi wax na ko. Fatou Sa, sa carte ngi ñëw léegi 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 mu daa di neex. Fatou, waa Banlieue Production dinaa leen wayal. Jëy la ilaha illallah. Man la Ouzin Cousin Fallou Dieng bi solle ak dàll den, maa ngi sol mbasin bu kosin wuy sama nday tey bind bouquin. Parisien yi di dawal terrain, seen doom yi dawal pétain. Bi bër sete la sangu ba set, tal sama kaset di get benn maquette, wéeru ci banquette, toog ci benn moquette di get benn maquette. Benn grand bu sol lonet na ma coppet, ma ne ñokket, mu ne doñet samay lonet. Gaay yi xamoon ngeen ni dina dikk. Banlieue Production ñëw na ànd ak danse bu bees a bees. Xoolal kaay wane sa talent. Ramassé rek, waaw waaw. Cey Petit Cheikh, kookoy Petit Cheikh borom Fass Mbaaw, moom sama doom la ndeysaan. Xoolal Fatou Sa, dinaa la wayal ba mu neex la, way la maa ko mën.
Xam nga ne bis bi neex na ba noppi. Bis boobu neex na ba noppi.
Sama xarit bi loolu laa ko may.
Loolu dafa garaaw. Li nga fi nga génn dafa nooy. Xam nga lu ma gën a neex ci yow mooy fi nga toog ngay toog di xalaat li ngay wax di ko wax. Te xale yi mënuñu loolu.
Ndeysaan, waaw, loolu nag dafa jar jàng.
Xale yu ci baree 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 bari boo leen joxul ay texte ñu dem répété ko ay jour, ah, nekk ci ay fan du ñu def.
Dëgg la.
Lii la ñuy wax improvisation. Te loolu ku mënul du ko def. Même sunu ñun ñii di théâtre, ñun ci improvisation la ñuy xoolee ki mën ak ki nga xamante ne ni moom moo mënul.
Dëgg la.
Kon nag Tafa, ku nangu yaa mën, kon nangu yow daa yaa taamal major bi. Maa ko wax, je m'en fous.
Ndeysaan,
Ah Tafa, kontaan naa vraiment. Kontaan naa, defe naan fi ne nii, ah, li war a leer yëpp yëpp leer na.
dëgg la.
Dama lay bàyyi nga daal di def sa tàggatoo, xam nga daal di yëngal fi nag ba mu yëngu.
Dafa waaw na fi yëngu. Man sax am na nu muy demee boo mënee sifloo, ndax xam naa ne sama waa ji mi ngi dut dut fi mu toog, moom am na yu mu mëne. Kii mi ngi dut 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 yooyu moom ngi dem, gars yi ngeen jug mu jàll, ñu xam ne équipe bi nekkul dëkk kese lañ mën a.
Waaw, booy nag moom booy moom dañuy fecc, dañuy segg. Macha Allah. Waaye nag mbay dafa am nag ndeysaan sama mag joo xamante ne moom tamit il faut ma gërëm ko. Borom café gu neex gi ndeysaan, muy Fallou Mbacke.
Ndeysaan.
Waaw, moom mooy sama, moom mooy suñ taaw. Moom it mu baax ndeysaan, ak samay rakk ñoom ndaak may. Waaw, maa ngi leen di sant daal, di leen gërëm. Waaw, ndax ñoom ndeysaan ñoom su ma amee programme war a tëgg nii sax dañuy maanaam ñoom ñoo may gën a yenu programme bi, ndax ndeysaan duñu bëgg ma tardé, duñu bëgg ma def dara.
Mbokk nday koy.
Waaw, noonu la demee nag. Mais nag Yàlla na jàmm yàgg daal. Léegi damaa bëgg a kiiwaat rek après ñu dugg ci Baara Mbaye ji. Xam naa ne yow moom Baara Mbaye
damay romb de. Laa ilaaha illallah, loolu du ma ko baale. Baax na, ma ne ko Yàlla baax na.
Waa Mbay.
Yéen ngeen sama rab de baara.
Lii nag sama yaay ji laa ko may, ki ne Faatu ndeysaan, borom mbaaw.
Borom mbaaw.
Waaw, sunu Ndeysaan.
yaa ju baax. Yaa ju uuf doomu jàmbur.
Ndeysaan.
Xam nga nag Tafa, boo duggee ci Kiné Mbaaw te waxuma ci damay lekk riba.
Ndeysaan.
Ndax nag tubaarikàlla kooku mooy ki nga xamante ne si ni mooy yaay artiste yëpp.
Ndeysaan.
Kooku mooy ki nga xamante ne si ni tubaarikàlla bu ñu jaaxlee moom la ñuy woo, bu ñu sonnee ci moom la ñuy dalloo, bu ñu xiifee moo ñuy reggal.
Ndeysaan.
Ma koy ñaanal jàmm ak gudd fan. Tafa, man moom xam naa damay tëj émission bi tàggatoo.
Waaw.
Waaye naa la bàyyi nga tàggatoo ba pare. Bala maa sàq ba saw lañ xam nga damaa ëppal.
Waa Mbay, li may tëjee affaire yi rek man tamit mooy xam nga mooy lan, mooy maanaam fi ma dëkk nu tey nu ma mel damay woote sax, damay woote bés ndeysaan, dañuy bàyyi seen yite yëpp ñëw.
Ndeysaan.
Waaw, ku si mel ni grand Makumba, waaw, ak sama gaay yi nga xamante ne ñoom laa nekkandool fii tamit ndeysaan, ñu nekk ay nit yu baax, barki Serigne Saliou. Waaw, tey maanaam nit mënul am lu ëpp koñam, koñ ba mu dëkk, barki Serigne Saliou. Waa Mbedd Fass maa ngi leen di sant, ak waa Yëmbal ak waa Def Cin. Waaw, ñu ngi fii ci koñ bi ay nekk ay grand yu baax. Ñoom nag chaque décembre seen concert, ñaari concert yëpp maa koy joué ndeysaan. Ñoom it ñu nekk ñu ñàkk ki ñaan ñu baax.
Waaw, maa ngi sant, waaw, maa ngi sant ñëpp daal, di sant artiste, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di ñaanal sama mag ji Ousmane Sène. Waaw, Yàlla jàppale ko ci aar bi muy def moom tamit ndeysaan. Séeri Ndey Kura, sant naa ko, gërëm naa ko, ndax tey li may def nii Yàlla ak moom la. Waaw, di sant ñëpp, kontaan naa ci ñëpp daal.
Macha Allah, defe naa ne kàddu yu rafet na. Xanaa di santaat ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di wax nag émission bi bu leen ko tardé. Chaque mardi lay doon 21h fii ci Banlieue Production. Gars yi, bu leen raté émission bi. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant borom kër gi, sunu yaay aji mi nga xamante ne ni moom moo tëddee njaaxaanaay. Kooku dañ koy ñaanal rek. Kooku kenn du wax ci moom, dañu koy ñaanal. Li nekk ci xol Yàlla sunu borom xam na ko, Yàlla na Yàlla mottali, Yàlla guddal fanam, Yàlla bu ñu séddee dara ci sa ginnaaw yaay booy. Lépp loo sonn ci njaboot, Yàlla na ko sunu borom fay itam nekk li gën ci yow. Di sant waa kër gi yëpp nag, fii sama kër la, aw ma fi sens interdit. Maa ngi sant. Dégg nga loolu lan la loon wax noonu.
Tafa sigi ma sa jaaga ma jaaga may sa jor ana may njaay xoolal ey tey ma bëggal jamono, tey ma waxal ngéwal ne leen Samba affaire bi yow la. Ey ne leen may njaay affaire bi yow la.
May Njaay affaire bi.
Ma waxati waxal may njaay yaa bëgg Tafa xoolal lu yàgg dëgg la. Ey ay càpp leen ko, ay càpp leen ko, ey càpp leen ko, ey càpp leen ko ras nga naan.
Ndeysaan, kooku ndaanaan la, kooku mooy Petit Cheikh.
Kookoy Petit.
Loolu mënu woon ñàkk mu dugal ko ci Petit Cheikh. Boo def loolu li da nga lekk riba, loolu dafa neex. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni premier numéro bi mi ngi noonu, des na deuxième numéro bi. Gars yi, bu leen ko raté, ci Banlieue Production lay amee. Kaay wane sa talent. Képp koo xamante ne bëgg ngaa jàll nag, numéro boobu ci suuf, boo ci wootee di nga jàll. Pour ñëpp la, amul sens interdit. Képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci mbirum aar rek, yaa ngi ci biir. Ñi ngi jaajëfal ñëpp, di jégalu ñëpp. Kontaan naa, Tafa.
Waaw Mbaye, kontaan naa tey nag ci émission bi. Waa kii waa ba Banlieue Production, ñii jàmm ju bari laa leen di ñaanal, ndax nag buñ fi nekkuloon mu ñaaw de, Mbaye.
Ñoo tere Sénégal.
Barki Serigne Saliou Mbacke. Waaw, ndax am na sax gaa yoo xamante ne ndeysaan booy dañu dafa am lu ñu géeyu ji lu ndaw rek moo tax ku ci mel ni Fallou ak ñoom Papa Tall, ñoom Aada. Waaw, Fallou tamit moom mi nga xamante ne moom moo may kër si lu bari ndeysaan, mu bëgg ma nag nekk sama doom. Mbay, kontaan naa ci gars yi.
Merci Tafa, merci. Daa ngeen jëf gars yi. Merci waa Banlieue Production, sama cameraman bi nga xamante ne ni tubaarikàlla ñàkk mën a wax rek laa joo ci yow. Bu salaam setoo rek nga tëj réew mi. Ah, merci.
Banlieue Production ñëw na ànd ak danse bu bees a bees. Xoolal, kaay wane sa talent.
Leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi, bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité. Mbokk yi, cinéma bàyyiwuñu dara, lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production. Publicité pour am visibilité, Banlieue Production moo ma ci doy. Jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94. Ak Banlieue Production, seen qualité mooy suñu mbég.